Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah. Mbokk yi ñuy déglu te dañu seetaan ci seen Opinion TV, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di rafetlu ànd beeg ñun waxtu bu nekk, saa su nekk. Ñu am mbégte nag dellusiwaat ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñu tuddee Teraanga Lislaam, di ci ànd ak yéen samedi bu jot ci suba gi, di rafetlu bu baax i topp bi nga xam ne moom ngeen ñuy topp. Ngeen gën a yaatal topp gi rek, daw abonné ci seen YouTube Seen Opinion TV, man di visiter itam suñu site internet muy Seen Opinion TV. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Ay ci kon mbokk yi, tey jii xam ngeen ne ñi ngi doon waxtaane keroog Tamxarit ak njariñ yi nga xam ne moo ci aju ak li nga xam ne moo ci war. Yooyu yëpp waxtaane woon nañ ko ci émission bi passé. Tey ji nag ñu indil leen lu am solo, moo di njariñul basmala. Njariñul basmala buñ ko waxee mooy njariñul bismillahi rahmaani rahim. Dafay turi Yàlla yu tedd, di turi Yàlla yu màgg, waaye di turi Yàlla yoo xam ne itam dafa ëmb lu bari. Buñ ko firee ci wolof mooy bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla. Arrahmaani mooy ki nga xam ne mooy xéewale ñépp ci àddina, jullit beeg yéefar beeg, ki baax ak ki bon ak ñépp ci bokk yem, ki koy jaamoo ki gàntal ak ñépp ci bokk yem, ñépp la suñu borom di xéewale, muy arrahmaan. Arrahimi nag mooy ki nga xam ne mooy xéewale ka ko soob ëllëg yawmal xiyaam, mooy ki ko toppoon doon ko jaamu, bokkoon ci diine ji mu gërëm. Léegi nag kon loolu moo di basmala, moo di bismillahi rahmaani rahim. Mu ne képp koo xam ne suñu borom dimbalee na la, soo dee tëdd guddi nga jàng ko, jàng bismillahi rahmaani rahim nitti yoon ak benn. Nitti yoon ak benn buñ ko waxee mooy 21 yoon, mu di 21 fois, 21 fois. Nee na boo ko defee day suñu borom dana la musal ci googa guddi, Yàlla dana la musal ci seytaane ba du la dikkal, doo ca gént genn gént gu bon, feebar bu bon it du la ca dal, deegu bett itam du la dal ca guddi ga. Yàlla dana la musal ci ab sàcc, dana la musal itam ci rañaankat, mooy bépp jókkatu guddi ak deegu bette ak bépp balaa boo xam ne dafay dale di jóg ci guddi, suñu borom dana la ci musal. Mu ne su fekkee nag jàng nga bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, mu di 50 fois, 50 fois ci kanam ab tooñkat wala kilifa goo xam ne ragal nga ci moom mu lor la. Ci misaal, kilifa goo xam ne woona la, nga ragal boo demee mu tekki sa ndombal tànk, wala mu yàqal la, wala mu xas la, wala mu dóor la, wala mu saaga la, wala daal yaa ngi ragal dara loo xam ne neexu la te nar naa am sa diggante ak moom. Nee na bu boobaa na nga jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Boo ko jàngee rek suñu borom dana la ko toroxalal, te dana nooyal ab xolam, te dana sànni ci ab xolam ak tëy, maanaam dana la ragal ba dootu la jéemal benn safaan. Kon loolu it ngeen bàyyi ci xel, am na solo. Beneen bi ci topp itam mu ne bu fekkee jàng nga ko moom bismillahi rahmaani rahim, mu ne bu fekkee aji tawat nga saxal ko di ko jàng 100 yoon, di ko ko jàngal bis bu nekk ba man 3 fan, tawat ju ko man da dal ci àdduna dana wér. Koo xam ne dafa feebar ak feebar bu ko mën di dal, nga tegale 3 jours ferme yoo xam dafay tegaloo, bis bu set nga jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, mu di 100 fois, nga jàngal ko ki nga xam ne dafa feebar ba man 3 fan, incha allahu taala boo ko defee suñu borom dana ko wéral ca tawat ja, doonte dafa war a faatu sax, tawat jooja moom du ca faatu, dana wér ba pare. Kon loolu yi mbokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di rafetlu bu baax topp gi ngeen ñuy topp ci jataay bi ci Seen Opinion TV. Di gërëm bu baax Malick Vito Sonko mi nga xam ne moo ñuy jàppale ci wàllu xarale gi, di gërëm Amady Ndiaye, di gërëm suñuy lecteur, suñuy téléspectateur ak suñuy auditeur. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Moo doonoon seen mbokk Mame Mor Mbacke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba samedi ak jàmm.